Ci wolof ak Grand Bourba. Ayca, lii gën a fës yéenekaay dooree ko comme ni ñu ko defee woon sànq ak Mortala Gaye ak quotidien L'Observateur bu groupe Futurs Médias, mu dellu si ci pàcc mu yaa ci mbilumu politique ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Benno Bokk Yaakaar, coalition présidentielle bi, jafe-jafe yi ñu fay nemmeeku ci biir nag, rawatina réero bi. Firnde gi mooy fële ca Kaffrine, diggante maire ba Abdoulaye Wilane ak ministre urbanisme di Abdoulaye Seydou Sow. Mu mel ni kon attaque yooyu daal kon tax na rek sagar di xeeñ foofa ca Kaffrine. Ak tamit kii di Ousmane Faye, jiite cellule communication bu PS, moom it résolution bi nga xamante ni def na ko rek daal di contrer motion boobu kon njiitu réew mi. Ak tamit góor gaa ngi nii kon muy Abdoulaye Dione fële ca Ndengeleer, mel ni kon jafe-jafe fay nemmeeku tax na kon préfet bi daal di génne arrêté ngir rek daal di dakkandiri lépp loo xamante jëm na ci wàllu exploitation, wàllu politique. Ba léegi opposition bi, rapport de force bi engagé nañ ko diggante nguur gi jëm rek kon ci fichier électoral bi. Conférence de presse bi ñu war a def ñoom waa Front de résistance nationale jëm rek kon ci li nga xamante ni mooy saytu fichier électoral ak tamit càggante gi nga xamante ni nguur ak Sénégal sàggan na ko jëm rek ci ay stade yu baax. Journal bi daal dina ci ñëwaat bu baax a baax, ndax fii homologué woon ñun suñ ay stade fii ci Sénégal. Ginnaaw L'Observateur, journal bii di Enquête moom ñëw rek ci wàllu wér-gu-yaram ak paj mi. Mel ni kon xarala yu bees yi daal dina ciy dugg, muy dossier bu yaatu boo xamante ni kon ñoom waa Enquête def nañ ko. Gis nga médecin yoo xamante yenn saa yi wàllu consultation yu ni mel sax ci yooyee xarala lañ ko def, ba tax na la santé virtuelle la ko tuddee, WhatsApp, Facebook ak daal lépp loo xamante daal ku soxla sab docteur mën ngeen a jëflante jëm ci wàllu tappale gi nga xamante tamit armée bi daal dina koy rek xeex ci biiram. Am ñoo xamante ni kon dañoo ñëw di fraude jëm ci ay carnet santé yeeg wàllu médical, rawatina ñi nga xamante ni kon ay blessé de guerre la. Journal bi daal dina ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo ak enquête bi nga xamante it def nañ ko rek jëm kon ci ndongo daara bu ñàkk bakkanam fële ca Touba. Journal bi moom moo gisee ni lu mel tension communautaire yi tamit, ndax wàllu foncier bari na trop fii ci Sénégal. Journal bi daal dina ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo. Ginnaaw loolu tamit ñu wax ci quotidien ak tamit affrontement yi ca Ndengleer ak waa Jilaax, ñaari dëkk ya. Mu mel ni kon mbir yow ma ngay xaw a doy waar, ba tax na kon Babacar Ngom, ñii di waa Jilaax ñoom jóg nañ ngir jàppale ko. Préfet ba génn arrêté daal di dakkal travaux yi nga xamante ni kon ñi ngi ko doon amal foofa ca boobee ferme. Buñ sukkandikoo ci journal bi, Saër Kébé dafa mel ni kon justice bàyyeeku ko ba léegi rek, ndax parquet bi moom ñi ngay wéy di def rek lii di ay pourvoi ngir rek topp gi nga xamante ni kon ñi ngi koy topp. Journal bi moom moo gisee lu ni mel ak recrutement 5000 jàngalekat fii ci Sénégal. Ministre bi mi ngi leeral critères yi nga xamante ni kon fa la gars yi war a jaar ngir jooyee bindu. Experts yi tamit am na xalaat boo xamante wax nañ ko jëm kon ci fichier bi, rawatina nag lii di parrainage. Bu mel ni kon ginnaaw CEDEAO, expert international tamit tegtal nan nguur ak Sénégal mu xoolaat kon lii di wàllu parrainage. Ginnaaw loolu ñu wax ci Le Soleil ak tamit ñoom it benn dossier boo xamante ni ñu ngi ko jagleel ñi naan ay jànq wala mbindaan, dans l'enfer des mbindaan la ko tuddee. Ñoom ñi nga xamante ni kon amun contrat, ñu leen di surexploité, jàppee leen ni jaam, ay harcèlement, muy métit yoo xamante ni kon jànq yi ci kër yi ñu ngi koy dund. Xam naa soxna may mun a dina ci ñëwaat tamit ci wàllu ginnaaw sukkaru koor gi, ndax lii doy na waa trop fii ci Sénégal, ak tamit lépp loo xamante jëm na ci wàllu recouvrement ci ni ni exploité bois bi fële ca Casamance. Daanaka daan yi daal ci atum 2020 takku na 93 722 535 francs CFA jëm rek ci wàllu recommandation yi jëm rek kon ci fichier électoral beeg Antoine Diome mi nga xam te mooy ministre de l'Intérieur. 13 recommandation ñoom auditeurs yi def nañ ko jëm rek kon ci ñoŋal fichier électoral. Ginnaaw Le Soleil, ñu wax ci Libération ak tamit rapport scientifique jëm kon ci ay njort yoo xamante ni mbiram tamit guerre la, jëm rek ci ay contrat militaire ca Mali. Dafa mel ni Mali la, wante nag Sénégal mbir ya am na ñoo xamante tamit ban toppee koppar yi daal lu toll kon ci 669 millions 269 mille francs gis nañ ko fii ci Sénégal. Ngi gis ko noonu kon xaalis boo xamante ni kon ci ay compte la jëm rek kon ci Diamond Bank. Bu sukkandiku ci journal bi, ñaari jëmm yi nag fan yi ñoom it dafa mel ni coow topp na leen, Matar Ba, ministre des Sports, ak Augustin Senghor, président fédération sénégalaise bu football. Mu mel ni kon ñoom ñaar ñi la scandale bu teg gàcce Sénégal la jëm rek kon ci non homologation stade yi nga xamante ni rawatina bu Lat Dior ñu waral fa footballé. Gars yi na nan xoolaat tolluwaayu boobee stade buñ bëggee kon dalal fa ay compétition jëm ci international. Ginnaaw Libération, après Libération, ñu wax ci journal bi di Tribune, moom it ñëw rek ci li nga xamante ni kon ay incohérence la yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci fichier électoral bi. Auditeurs yi ñoom ñoo gisee ni ba tax na kon bëgg nañ ñu joyanti ko ci nam gën a gaawee. Ginnaaw loolu it beneen journal di Lu Walf Quotidien ñëw rek kon ci syndicat yeeg étudiants yi, université yi, mu mel ni kon ci zone de turbulence lañ ko tuddee. Gis nga ko mu université bu Ndakaaru, Gaston Berger bu Saint-Louis ak yeneen i daara yoo xamante ni kon fan yi coow li bëri na. El Hadj Ousseynou Diouf moom ma nga ca kaw stade ba, jëm kon rek ci stade yi nga xamante ni kenn homologué wu ko, ba tax na kon am na ay dëgg yoo xamante ni moom ancien international bi wax na ko, jëm kon ci gars yi ni ñu yoree sport bi, rawatina ni ñu koy doxalee jëm ci wàllu infrastructure. Les Échos ñëw rek moom it ci waa ji li mu def doy na waar trop. Da doon bay yàmba seen kër ca kaw terrasse ba kon la amoon di toolam kon di ko arrosé te ay waajuram yëgun ko, muy loo xamante ni kon lu yéeme la. Yoon teg na ko loxo nag fële nga xamante ni kon moom mooy ca Kër Massar. Waajur yi mos ñoo yëg ni kon ngóor si moom kon am na pépinière yoo xamante ca kaw la ko defoon di fa jëmbat affaire bi. Gina ñu wax tamit ci li nga xamante ne mooy kafaar yi nemmee ko rek jëm kon ci fichier électoral bi, lu toll kon daanaka ci million bu manqué 100 000 nit yoo xamante ni bindu nan te liñ bindoo ay extrait de naissance lan, muy loo xamante ni gars yi nemmee ko noonu ko, ak tamit 500 000 doomu aadama yoo xamante ni ñoom it ay certificat de résidence lan bindoo, muy loo xamante ni tamit gars yi ñaawlo nañ ko ci biir auditu fichier électoral bi. Source A moom jox na kàddu gi kii di Fadel Barro, jëm rek ci tolluwaayu jamono, moom mi nga xamante ne bokk na ci mouvement Y'en a marre. Wax na ci mbiram Ousmane Sonko, wax ci Adji Sarr ak yeneen i xew-xewu jamono yoo xamante ni kon Y'en a marre si bi daal dina koy wax, ak Mortala Gadiaga mi tamit jëm ko rek ci li nga xamante ni kon mooy yëmbal, je pense que ci mairie boobu la jëm kon ci ni ñu yoree foncier bi. Moom tamit journal bi daal dina ci ñëwaat ak Marème Faye Sall. Mais tamit yéen a ngi doon wax suukaru koor, dafa mel ni moom ca Touba la ko joxee. Doon xool suukar soosu moom suukaru première dame de dina wutee xanaa bu sëñ Diaw. Jeexale ko wàllu tàggat yaram ak tamit gis nga ko noonu, Edouard Mendy ngi nii dara jàkkaarloo tey ak Karim Benzema, attaquant bu Real Madrid, jëm kon ci demi-finale retour, mooy ñaareel bi ci Ligue des champions. Ale ba nag danoo nii loon tembo 1-1. Edouard Mendy nag moom mooy borom clean sheet yi, ñu ñaanal ko Yàlla.
Sénégal.
Non, yow yaa Yaa koy am na ay Sénégal yoo xam ne buñ sañoon mu encaissé 1000 bii tey ndax faru ñoo moom.
Wala ñaa ngi ñaanal sa bopp. Waaw, daal boppam lay ñaanal.
Góolul Sénégal, Chelsea lay góolu, ku nekk na nga faral ka la neex. Moom kon mi ngi noonu, ñaari coach yaa ngi di tamit dafa mel ni tamit gis nañ taxawaay bi nga xamante ni kon Edouard Mendy dina ko am tey jii. Kon ginnaaw Record, ñu wax tamit ci stade, waaw, moom it ñëw ci même match bi, vainqueur indécis la, muy diggante Real Madrid ak ñii di Chelsea. Tey jii ci ngoon lay amee kon fële nga xamante ni mooy ca Chelsea, ñoom ñi nga xamante ñooy recevoir waa Real Madrid. Démb nag City moom dafa mel ne noggatu doon Paris Saint-Germain ak doomu Algérie bi di Riyad Mahrez, ñaari bit la daal di dugal. Mu mel ni kon Paris seen rêve ba Marseille yaa ngi reetaan foofu tamit. Ak tamit wàllu stade bële nga gis ko bu Thiès ba, dafa mel ni am na lu ca des ci wàllu jéego ngir ñu mën a ñoŋal boobee stade, mu mel ni kon bu Chelsea. Jeexale ko soo wàllu tàggat yaram, waa ba léegi rek ci làmb ji ak tamit sunu làmb, ñëw ci Modou Lo Ama Baldé, 25 ci weeru décembre. Luc Nicolaï, est-ce que dina réussir li naan cadeau de Noël bi nga xamante ne moom it ku mën a bis la, moom Luc Nicolaï ba mu cay toll, ndax loolu dina ko mën a dàbbali? Journal bi moom moo samp laaj ci jëm rek ci li nga xamante ni moom mooy wàllu woowu. Waaw, suñ promoteur bi dam moo waxoon naa la fi, man maa chef de cabinet am, day officialiser combat Reug Reug Gouye Gui tey maa aussi c'est waaw fële la ci arène nationale.
Est-ce que bu paree du leen xoolal yéen, jéem leen tëggal combat yéen fii nii ci kër gi, xool ñaan ñu fi boole rek voilà. Merci beaucoup Chérif, merci aussi à vous chers téléspectateurs. Defe naa dañu dem RFM, rajo Futurs Médias, fekk fa mu Georges.